Leetul xadar baatu arab la. Layla li muy tekki mooy ak guddi. Bu dee alxadar dañ ne dañ ko cee lu ñuy wax idaafa, dañ ko cee boole ngir wane ne xadar li muy tekki mooy daraja, mooy tedd nga, sharaf. Ndax bu ne fulaanun su qadrin azim mooy nit ku am daraja, nit ku màgg. Kon day wane ne guddi gi guddi gu am daraja la, guddi gu màgg la. Am na ñu ne li tax ñi koy wooye alxadar mooy suñu boroom subhaanahu wa taala li nga xam ne moom la def ci lawxul mahfuus te du ko dindi. Ndax dañoo wax ne ñaari aliwoo moo am. Aliwoo ji nga xam ne ci lañuy bindee lépp loo xam ne suñu boroom dana ko dogal ci ab jaamam. Aliwoo jooju ñu ngi koy tuddee al aliyin. Danañ ci bind nag lépp loo xam ne nii suñu boroom namoon na ko ci ab jaamam, waaye nag mën na koo effacé waat, mooy mën na koo far ba noppi nag tuxalaat loolu ci beneen aliwoo bu ñuy wax lawhul mahfuus. Aliwoo jooju nag lan fay tuxal loolu du musa dañ mukk, te loolu mooy lii am ba faaw. Moom la alxuraan di wax yamxu llaahu ma yashaa wa yuthabbit wa indahu ummul kitaab. Ummul kitaab mooy lawhul mahfuus. Ci lawhul mahfuus boobu ci lañ waxee ne leetul xadar, li tax ñu woo ko leetul xadar, suñu boroom lim nar a bindaat ci an mi, dogal yi nga xam ne mooy am ak mi ak maanaam wërsëgeeg ak bekkoor beeg naataange yépp yi am ci at mi, ci guddi gi la koy maanaam commencé bind. Su ko defee kon guddi gi dafa mel ne dafa ñëw ngir maanaam présenté wu at mi, lii am ci at mi nga xam ne moo dëgmal si. Am na ñen loo moo tax ñu ko wooye laylatul alqadr. Am na ñeneen li tax ñu ko wooye mooy jaamu yàlla gi nga xam ne moo am ci biir laylatul xadar dafa nekk jaamu yàlla gu màgg gu rëy rëy goo xam ne nii tuyaabaam ak njariñam kenn mun laa wax ni mu toll. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci baatu alxadar ci ku ko taxawal laylatul xadar, ku ko taxawal ci guddi gi, mu wax ne man qaama imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Képp koo xam ne dafa taxaw ci guddi laylatul xadar lu toll ne tarfatal ayni ngir ak gëm yàlla ak sàkku ci tiyaabe ëllëg, nee na suñ boroom dana ko jéggal mbooleem bakkaaram yi jiitu ak mbooleem bakkaaram yi mujj. Ndax ci biir guddi googu ci la ñuy teqale, mooy ci la ñuy séparé lépp loo xam ne nii ak ci la ñuy su borom di dogal lépp li war dogal ci at mi nga xam ni moo dëgmal si. Moo tax mu wax ci alxuraan fiiha yufraqu kullu amrin xakimin, ay tuqaddiru fiiha maqaadirul xalaiq ala madal aam, fa yaktubu fiiha al axya wal amwaat wal naajuun wal haalikuun wal suada wal ashqiya wal aziz wal dhalil wal jadb wal qaxt wa kullu ma arada allahu taala fi tilka sana. Maanaam max naa saalik li mu bëgg wax mooy suñ borom ci guddi googu da ciy dogal, ci lay bind maanaam nit ñi nga xam ne ñooy mucc ëllëg ci at miñ jëm, ak nit ñi nga xam ne ñooy alku, ak nit ñi nga xam ne ñooy dund war a dund at miñ jëm, ak nit ñi nga xam ñoo war a faatu ci at miñ jëm, ak at mi ndax nit ki bu faatoo day tex ak day texee di. Loolu lépp nee nañ ci biir guddi gi ci lay xew. Loolu nag comme ni nga ko waxee léegi, nekkul ne maanaam yàlla bindagu ko ba noppi, maanaam bindoon na ko ba def ko ci lawxul mahfuus, waaye da koy toxale ci lawxul mahfuus indi ko ci guddi gi pour wane ne at mi lii moo ci war a xew. Kon am ñu ne li tax ñu tuddee ko laylatul xadar mooy malaayka yi wàcc gi ñu ci wàcc dañuy bari ba mujj suuf si maanaam day xat ci ñoom, ndax malaayka dañoo bari, ndax ñoo ëpp doomu aadama yi. Léegi nag bu ñu wàccee ci kaw suuf ci guddi googu noonu, bari gi ñuy bari ba mujj maanaam day xat, xat googu moo tax ñu tuddee ko laylatul xadar. Moo tax Alxuraan wax ni wa amma isa mabtalaahu fa qadara alayhi rizqa, yaani xadara googu li muy tekk mooy maanaam xat-xat. Kon Xalil Ahmad loolu la wax, Xalil Ibnu Ahmad neen li tax ñu woowee ko alxadar wala laylatul xadar mooy xatu malaayka yi ci kaw suuf ngir bari gin bari. Te malaayka wax na ne fu nu wàcc yërmande tax ñu wàcc fa ak njéggalu suñ borom ak maanaam ak ay ngëneel yu waral ci place boobu. Kon nag bu nu wàccee ba bari ba mujj suuf si xat ci seen kaw ba kenn amul foo taxaw, loolu kon day wane ne maanaam guddi gi guddi gu màgg la, guddi gu maanaam bari yërmande la. Kon loolu moo tax ñuy wooye maanaam laylatul xadar maanaam alxadr. Léeg la moom guddalee tekk, waaye alxadr moom di tax ñuy def ko ci boole ko ci muy ñaari baat mooy laylatul xadar, mooy ngir maanaam yi ma wax fii léegi mooy ñeent yi nga xam tudd naa ko, benn bu ci nekk maanaam ñi da nga koy mën a fekk ci biir laylatul xadar. Xam nga suñu borom subhaanahu wa taala lim bind bari na, waaye lim bind lépp maanaam da ciy am li muy tànn. Bind na doomu aadama tànn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ci gën. Mu bind bis yi tànn maanaam bisu ajuma muy bis bi ci gën. Mu bind weer yi tànn maanaam weer ramadaan muy weer wi ci gën. Weer ramadaan woowu sax ci la alxuraan wàcc, ci alxuraan jooju mi ngi wàcc ci guddi gu ñuy wax guddi laylatul xadar. Kon dañuy gis ne jamono laylatul xadar mi ngi amee ci weeru ramadaan, ci la laylatul xadar di amee. Léegi nag ci ban bis la war a amee, loolu wute am na ci, maanaam wute am na ci wute bu yaatoo yaatu yaatu. Ron na ci ay ahadis yoo xam ne nii sax na ci saxiixul Buxaari ak saxiixul Muslim yu wane ne sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne laylatul xadar nan ko sàkku ci fukki bis yi mujj ci weeru koor, mooy lu commencé 21 comme tey ba maanaam ba mi ba kii ba kay keroog mu jeex. Waaye nag nañ ko séentoo ci bis yu tool yi. Bis yu tool mooy bis yu tool yi ci 21, mooy 21 ak 23 ak 25 ak 27 ak 29. Teew nag am na yeneen ahadis yoo xam ne nii ci biir guddi ju tool yooyu ci fukk yu mujj yi dañ caa tànn benn bu tool muy maanaam 27 fan, wane ne boobu maanaam xëy na sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci lim gën a fonk ak lim gën a maanaam jox gëdd ne xëy na mën nañ koo séentu ci yooyu ndax kenn xamut fu mu nekk, waaye nag bii la ëppaloon doole mooy guddi maanaam 27. Ñu jële ci maanaam Abdullah ibnu Abbas, moom mu wax ne moom bi ñu ko laajee maanaam gan guddi maanaam moo war a tombee guddi laylatul xadar, dafa wax ne maanaam sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon nan ko sàkku ci fukki maanaam fukkeelu fukki maanaam fukki fan yi mujj ci weeru koor gi, ba noppi na sàkkoo ko ci bisu tool. Léegi moom mu ne moom nag bi mu jàpp ne moom la mooy bi ko njortam may mooy 27 bis, maanaam nee na maanaam guddig 26 xëy suba 27, nee na moom boobu la gën a jàpp. Firnde yi mu joxe pour wane ne moom la gën a jàpp xëy na du maanaam du firnde yoo xam ne nii ay nusuus la, maanaam ay ayat wala ay ahadis, da ko maanaam ballal ci xelum boppam. Ndax dafa wax ne maanaam laylatul xadri maanaam soo ko boo ko limee, maanaam boo ko defee ay chiffres lim ko, mi ngi lay jox 810. 810 boo ko divisé par 30 jours yi nga xam ne moom la ñu woor da lay jox 27. Nga divisé ko par 29 yi nga xam ne moom la ñu wooraat, ndax weer mën naa feeñ 29 mu joxaale 27. Kon loolu dee ba ne kon 27 lay maanaam moom mooy nekk guddig laylatul xadar, wala boog moo lañ ëpp njort ci mu nekk guddig laylatul al xadri. Munoo xaar daane boo xoolee su boobam tamit bi muy bind di ci ëpp du ko bind ci juróom-ñaar, wala li muy farataal ci jaam yi du ci ëpp du ko farataal ci juróom-ñaar. Daane boo xoolee asamaan yi juróom-ñaar la, suuf yi tamit nekk juróom-ñaar, même ba wër kaaba gi day nekk tamit juróom-ñaari wër yu baree bare mu lim ko ci ay juróom-ñaar yoo xam ne nii su boroom maanaam mi ngi ko def ci ay kii ci ay mbindam ak ci ay maanaam ay ngëneelam yu baree bari. Teew nag nekku ne guddig 27 gi képp la mën a jàpp, mën naa nekkaat yeneen bis, ndax maanaam alxuraan dafa wàcc ci biir weeru koor, waaye nag suñu boroom leerlu kenn na ko ci guddi gi la wàcc, te guddi gi wàcc mooy guddi gi laylatul xadar. Wàcc googu nag jubluwuñ ci ne dafa wàcc ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa wàcc ci lu ñuy wax asama adduniya, mooy asamaan bi ñuy gën a jege ci la alxuraan wàcc. Su ko defee di ñëw nag par ndànk-ndànk, maanaam lu xew mu ñëw xibaar ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu jublu ci maanaam alxuraan yi dafa wàcc maanaam jumlatan waahidatan, maanaam benn benn yoon ci kaw asama adduniya. Su ko defee mu ñëw nag ndànk-ndànk, mooy par aaya ak par aayaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gis ne kon maanaam laylatul xadar kon suñ koy jàpp wala di ko tënk, mën na koo tënk ci ne maanaam génnut ci biir weeru koor yépp, li commencé benn fan ba ci fanweeru fan wala 29 fan yépp laylatul xadar mënu ko maanaam génn ko. Ndax ahadis yi bàyyi na ci lool, am na ahadis yoo xam ne nii dafa wax ñi sàkkoo ko comme ma ko waxee léegi ci fukk yu mujj yi, am yoo xam ne dafa wax ñi sàkkoo ko ci 27, am yoo xam ne dafa wax ñi sàkkoo ko ci maanaam biir weeru koor wépp, waaye nag nan ko sàkkoo ci guddi yi nga xam ne maanaam moo tool. Ñi gis ne borom xam-xam yi nga xam ne maanaam ñu jëfee seen xam-xam lan am xam-xam loon daan toppatoo maanaam lu baax ak njariñam ci laylatul xadar, maanaam ñoom dañoo wax ne kon ginnaaw lu ñu nattale la, léegi nan ko nattale ci fukki fan ak juróom yu mujj, nan ko ci nattale fukki fan ak juróom yu mujj. Léegi nag ni nga koy nattalee mooy dañuy xool su fekkee dafa feeñ bisu altine, kon bis sàngam tolloog bisu alxamis ci guddi ba noppi tool soobaa ci lay nekkee maanaam laylatul xadar. Nga xam ko day mel ne ko ñoo leen wax mooy mën naa nekk 17, mën naa nekk 19, mën naa nekk 21, mën naa nekk 23, mën naa nekk 25, mën naa nekk tamit maanaam 27 ba may nekk 29. Nga xam ne kon ñoom ñoo gën a guddale ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li wax nan ko sàkku ci fukki bis yu mujj yi. Wax jooju borom xam nettali moom la Sëriñ Tuubaa wayaat ci maanaam ci benn téeréem bi maanaam di ñu wax way woowu, mu ne duunaka yaa man leetal xadri taruum nasman ata bi ma xaka ahlul xulum. Maanaam jàppal wenn way ak nii woo xam ne nii ñu ngi ko nangoo, yow mi nga xam ne sàkku leetul xadr dama laaj ban bis la wala boog ci yan jamono la war a mën doon, jàppal way la woo xam ne nii maanaam borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam te am xam-xam ñoom indi nañ ko di wane ne maanaam bis bii ci lay weer leetul xadar, ci lañ njort ne maanaam duñ wax ne ci lay amee, maanaam ci lañ njort ne ci la nekk. Te leetul xadar dafa nekk loo xam ne maanaam lu ump doomu aadama la, daa ginnaaw salaasam képp la ump wala boo xam na ko te amul ndigalul xamle ko, kon waxtuma la ak maanaam doomu aadama simple. Kon dañ jàpp kon saa bu ñu waxee dañ naan fi ñu njortee leetul xadar la ñuy wax, fi ñu ko njorte. Mu ne moom ñu ngi ko njorte, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne moom lim nettali ci jële ci borom xam-xam yi dafa wax ne ñu ngi ko njorte ci genn wàllu maanaam fukki fan ak juróom yi mujj ci weeru koor, ba noppi nag day tolloog mu nekk bis bu tool. Bis bu tool nag mooy bis boo xam ne nii maanaam day nekk bis bu tool ci 15 yi mujj yi, mooy li commencé 17 jàpp 19, 21 ba ci 29. Te tamit day tombeek mu nekk guddig alxamis, maanaam guddig ajuma lay doon, maanaam comme suba ci guddi, maanaam 29 boo xoolee moo tombeek maanaam takk-takk bii maanaam borom xam-xam yi daal di takk. Moo wax ne inistahalla ramadanul azamu bi laylatil ithnayni yaa man yafhamu. Yow mi nga xam ne danga may laaj maanaam ramadan su fekkee dafa teeru ci bisu altine, mooy bisu lundi, bu fekkee da koo teeru nga xam ne dañoo séentu maanaam dimanche ñu xëy suba maanaam woor weeri feeñ, bu commencé bis boobu, kon nee na maanaam leetul xadar mi ngi nekk maanaam guddig 19, maanaam guddig 19 lay doon. Kon guddig 19 boobu day wane ne kon bokkut ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Ndax wax naa léegi ni kii moom natt gi nattale mooy fukki fan ak juróom yu mujj ba noppi nekk bis bu tool. Mu ne bu commencé altine kon nan koy séentoo wala nan ko njortoo ci guddig maanaam altine. Mu ne su fekkee dafa teeru ci guddig dibéer, dibéer mooy dimanche, nga xam dañoo séentu samedi ci ngoon gis weer wi, ñu xëy suba dibéer commencé woor, kon subaa kon maanaam mi ngi nekk guddig 27. Kon subaa guddi gën génn démb, kon subaa ko moo war a nekk maanaam leetul xadar ci maanaam takk-takk bi ñu joxe nii. Su fekkee dafa feeñ, maanaam weer daa feeñ ci bisu àllarba, ci bisu talaata, xafan ci bisu talaata, kon soobaa maanaam ci bisu àllarba kon subaa ko 25 lay doon, mooy ñaar fan ak juróom moom lay doon. Bu fekkee daf teeru ci guddig alxamis mu nekk 23. Su teeroo ci guddig maanaam gaaw, ma bu commencé samedi woor, ñi ngi koy màggal, waaw ñi ngi koy def leetul xadar ci guddig 29. Ndax boo xoolee weer koor yi wi nekk nii sax mi ngi commencé samedi, moo tax boo xoolee leetul xadar gi suba, ñoom suba lañ jàpp, muy suba ci maanaam muy guddig 20 fan ak juróom-ñeent. Kon tënk-tënk boobu maanaam nekkul ne Sëriñ Tuubaa moo maanaam moo ko fent, daf fekkoon maanaam ñu fent ko, ñu indi ko mu ñëw daa ñu koy fàttali. Waaw, ndax ginnaaw leetul xadar dane na nga ko séentu rek, te séentoo ko ci weeru koor bi, weeru koor bi yëpp, moo tax borom xam-xam yi jug maanaam kenn ku ne def effort ngir maanaam jéem a xool ban bis moo gën a maanaam njortu ci leetul xadar. Donte sax ñu wax 27 xëy na ñoo ëpp, waaye teewul maanaam leetul xadar moom dañ ko war a sàkkoo ci maanaam weeru koor wépp, li commencé benn fan ba ci ba ñuy wori. Loolu kon loolu mooy maanaam jamono ji nga xam ne moom lay amee, te wuute yooyu tamit moo ci am. Wuute nag bu amee ci diine loolu tekkiwu ne maanaam da nga war a topp kenn wala nangam. Kon soo baa kon li ñu war a gën a tënku ci li gën a rafet mooy ñi màggal guddi yu tool yi yépp ci biir weeru koor yi, bu ñëw ñu jàppe ko Ramadan, ndax Sëriñ Tuubaa noonu ko daa defee, te yaakaar naa moo sañ royukaay mooy bis bu ñëw nekk bis bu tool, donte sax moo bind lii, donte sax moo jox ñenn ñi ñi def 27 leetul xadar, moom sa guddi gu tool bu musaana ñëw da ko daa def leetul xadar. Kon moom dafa mel ne kon moom leetul xadar moom maanaam ci weeru koor wépp la jàpp ne ci la amee. Ndax yenn maanaam ndax su ma dafa wax shahru ramadan allazi unsila fihi alquran, maanaam ci weeru koor ci leen wàccee alquran. Daal waxaat inna anzalnahu fi laylatin mubaraka, ci guddi gu barke lan ko wàcc. Ba léegi waxagu la fenn ne guddi gii la wala boog maanaam ci jamono jii la. Ginnaaw loolu amul rek, kon nañ jàpp ne ci weeru koor la, nañ jàpp ne tamit ci guddi yi nga xam ne moom la tool, ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ko séentoo ci guddi yu tool yi. Kon dañoo jël wax Yàlla ak wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy appliqué ci biir weeru koor wépp, mooy ñu séentoo ko ci weeru koor wépp ba noppi séentoo ko ci guddi yu tool yi.
Donte nag ñii ñi ngi def sap yani 27, ñii def 25, ñii def ay top tak tak, yooyu yëpp daanaka du wuutee boo xam ne nii day féewale. Déet, maanaam kenn ku nekk ci sa njort ak la la doy ca loola ngay continuer. Kon jamono jooju dina amoon ci di wax ne ci la leetul xadar wàcc. Moom mi ngi wàcc biir weeru koor, weeru koor ci la wàcc. Donte sax am na yeneen borom xam-xam yu sopp yoo xam ne ñoom dañuy wax ne weeru koor moom, ñuy wax alxuraan wala leetul xadar wàccu ci biir weeru koor, waaye nag ci at mépp la wàcc. Waaw, xëy na ñooñu sax maanaam seen wax moom day neex a delloo, ndax alxuraan moom tuddut sahru rajab, tuddut sahru shahban, dafa wax sahru ramadan. Kon ñi wax ne maanaam weeru leetul xadar na nga ko séentoo ci at mi, xëy na dañoo bëgg nit ñi gën a yokk seen jaam yàlla rek, waaye leetul xadar moom ci weeru ramadan ci la nga ko war a séentoo, ci la war a nekk. Bis bi mu nekk nag ba léegi xamagun ko, waaye nag dañuy njort rek li nga xam ne moom la borom xam-xam yi wax te moom la suñu kilif yu baax yi maanaam joxe woon, wala boog ci moom la nekkoon. Ci loolu la ñuy sukkandiku ba keroog ñu gis leneen lu ñuy doy. Li waral loolu mooy weeru koor yi moo ko waral, ndax weeru koor day nekk weeru màgg a màgg. Ndax wax naa li ci commencement bi, ci tàmbalikaay bi, ne la suñ borom lim bind lépp am na lu ko ciy gënal, même bis yi, même lu ñuy wax maanaam rabi àll yi yëpp am na lu ko ci gënal. Doomu aadama yi wax naa Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko ci gënal, moom def mu gën ci bis yi, mu wax la bisu ajjuma, weer yi mu wax la weeru ramadaan. Kon weeru koor wi nekk mooy weer wi nga xam ne ay ngëneelam dafa kenn mënu koo wax. Bu noppi boobu ko ñi tànnaat ci guddi gi gën ci guddi yi muy guddi leetul xadar. Kon foofu loo fi mën def ci ak jaam yàlla lu mu tuut tuut, maanaam tuyaaba jiñ ci am kenn du xam nu muy toll. Leetul xadar maanaam njariñu li nga xam ne moom la ci nit ki war a def mooy ak jaam yàlla képp la ca war a def. Bu fekkoon daana julli naafila, maanaam mu yokk naafilaam moo gën. Su fekkoon daana maanaam di saraxe wala maanaam muy jàng alxuraan wala muy jéggalu suñu borom, maanaam istixfaar di werdu, ba tey doo ko war a gën a yokkaat. Ndax guddi goo guddi la goo xam ne nii maanaam liñ ca mën a dabu kenn xamut nu mu toll. Ndax li tax alxuraan dafa wax ne tanazzalu, dafa wax ne leetul xadri xayrun min alfi shahrin, maanaam moo gën ki jaamu yàlla 1000 weer di ko jaamu yàlla, jaamu yàlla gu metti. Yow nga jaamu génn guddi leetul xadar képp nga jaamu ko yàlla, soo baa moom wecc na ki jaamu maanaam 1000 weer. 1000 weer ñu tolloog maanaam 83 at. Xam kon génn guddi su fekkee ne nga def genn jaamu yàlla mu wecci maanaam dundu 83 at, kon foofu ngëneelam kenn mun laa wax nu muy toll. Ndax xayru min alfi shahrin googu loolu ci noonu la ko firee, mooy képp ku daa sikkar turu yàlla danga ko war a gën a dolli, képp ku daa ñaan suñ borom danga ko war a gën a ñaan, ndax guddi goo guddi gun maanaam gun yaakaare nangu ñaan la. Su fekkee ne da nga daa saraxe wala da nga daa def maanaam di joxe ay koor ak ay ndogu, ba tey gën koo yokk, ndax loolu yëpp maanaam dañuy fulal sa kii sa tuyaaba, ndax dund gi dafa gàtt. Ndax maanaam amul kenn nit gu la mën a garanté ne la mën na maa dund 80 at wala 100 at. Waaw, ñaar tamit maanaam yaram yi dafa doyadi, maanaam ñun dañoo néew doole ci yenn jaam yàlla mënuñu ko, comme ni ko ñenn ñi mane di taxaw ay téeméer ak ay nangam. Léegi nag suñu borom yërëm gi mu yërëm xeetu umma islamique bi moo tax mu tànnal ñu génn guddi, wax ni lu ngeen ci def lu mu tuut tuut mën naa wecci maanaam seen dundu 83 at. Loolu nag yërmande yàlla képp lay tekki. Kon guddi gi amul ku la mën a wax ne maanaam warul faa def lu dul ak jaam yàlla, jaam yàlla képp lañ far a def. Kenn ku nekk la nga mënoon nga yokk, ndax génn guddi maanaam bëriwut. Mi ngi mel ne weer koor maanaam benn weer la ci 12 weer. Guddi leetul xadar maanaam génn guddi la ci maanaam lu mat 300 maanaam guddi ak lu topp. Kon génn guddi googu nga toog beru jaamu yàlla ak maanaam def ca lu baax, su boroom fulal la ko ba mu tuyaaba ji toll ne maanaam dundu 83 at. Kon loolu maanaam lu jara bàyyi xel la, lu jara tamit maanaam la kii def la. Am ñu daa jéggalu, Seydina Aysa moom ci guddi Laylatul Xadar daa jéggalu, ndax daañu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de damaa bëgg a dundal maanaam taxawal Laylatul Xadar, lan laay wax wala boog lan laay def? Mu ne ko waxal lii: allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Maanaam yow suñu borom, yow yaay ki nga xam ne yaay jéggalaa kon bu mag bi, maanaam bu tedd bi. Jéggalaa kon mooy koo xam ne loo ko def mu baal la. Yow yaay ki nga xam ne dangaa sopp ku jéggalu, kon nag yàlla nag ma jéggal. Ñaan googu la lay tekki. Seydina Aysa loolu daa wax ci guddi maanaam Laylatul Xadar. Ba tax na yenn ci ayima yi, mooy imaamu muslimin yi, ayimatul muslimin yi, mooy jullit ñi, imaam yi, mooy xulamaa yi, dañoo sopp sax ci guddi googu ñuy wérdu woowu, mooy allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna.
Fa'fu anna. Loolu tekku ne loo nga war a wax, maanaam du lu war. Boo neex nga jàng alxuraan, soo neex nga wax astaghfirullah, su neex nga wax laa ilaha illallah, ndax allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni nekku na ñëpp ko man. Waaye nag laa ilaha illallah bu ko ñëpp mënoon tamit ñi ëpp ñoo ko man. Waaw, kon guddi gi daal luñ ko war a maanaam màggal, def ci ak jaamu Yàlla, ñaan tamit suñu borom mu fayum ci ajo yëpp. Ndax wax naa léegi Laylatul Qadr dañ koo indi ngir maanaam dogal ci li war am ci at ma jëm. Kon nag nga ñaan la war a am ci at ma jëm, maanaam yow bu fekkee maanaam ñiy texe la nga bokk ca, bu fekkee ñiy mucc nga bokk ca, su fekkee ñiy dund nga ñaan daal cee bokk. Kon guddig ñaan la, guddig jaam Yàlla la, guddig jéggalu suñu borom la, guddig tamit ful la nga daa jaam Yàlla la. Maanaam du guddi goo xam ne dañ ko war a nelaw waaye ñu war koo maanaam di ko fooye. Loolu ëpp naa def, root na ci maanaam xeetu umma islamique bi, ndax dañu ko defal ngir woyofal ñu suñu jaam Yàlla, kon nag waruñu koo sàggane. Kon loolu la amoon ci wax ci maanaam importance bi nga xam ne ñi def ci ak naafila wala ñi def ci ak ngëneel lu am solo la. Loolu la amoon ci lu ma ciy wax. Waaw, Laylatul xadar am na màndarga yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maanaam mën nañ cee xàmmee Laylatul xadar, mën nañ ko ci xàmmee. Ndax wax naa léegi yonent bi sax dafa waxoon nañ ko séentoo ci fukk yu mujj yi, bu noppi séentoo ko ci bisu tool yi, ba noppi daal nag bu ñëwee am na nun ko mën a xàmmee. Ñu ne ko nan la, mu ne ñett yi maa ngi ko caa xàmmee. Saa bu ñëwee soo xëyee suba, maanaam boo fanaanee guddi gi, maanaam jaamu Yàlla ci guddi Laylatul xadar ba xëy suba, soobaa maanaam jant bi du am ceeneer bu lay lakk, maanaam day mel ne lu faible, day mel ne lu xonq, maanaam day mel ne lu ruus loo xam ne nii, maanaam day mel ni kuy waaj a so. Ne loolu mandarga bi woon ne guddi gin génn dafa bokk ci guddi Laylatul xadar. Waxaane guddi Laylatul xadar ba tey su mu doon da cee wàcce, bokk na ci ay mandargaam da cee wàcce ay malaayika. Ba tey wax naa ko bi may leeral alxadar, nee naa malaayika yi xat gi ñu xat ci suuf seen bariwaay bi moo tax ñu tuddee ko Laylatul xadar. Kon wàcc malaayika yi ak Jibril ci guddig Laylatul xadar ba tey foofu wàcc googu dee tegtale yërmande aku njéggalu suñu boroom. Neen loolu mandarga bi wane ne ci maanaam ci guddi gi guddi Laylatul xadar la. Laylatul xadar guddi gi ba tey nee na du nekk guddi guy tàng, moom sallallahu alayhi wasallam ne du nekk guddi guy tàng, du nekk guddi guy sedd, du nekk guddi gu diggu doomu, nga xam ne du tàng, du kii, du sedd. Waaye nag su boroom da cay muccal am mbugal, maanaam dala may jàmm ba fajar fenk. Mooy guddi googu kuñ ci waroon mbugal maanaam dañ lay jéggal. Salaamun hiya hatta matla'il fajri, maanaam jàmm ngay am ci guddi gi, wala jàmm la mbindee fi di am ci guddi gi bekkeroog maanaam fajar di fenk. Kon mandarga yooyu la sallallahu alayhi wa sallam wax ne saa buñ ko gisee ci guddi gi rek jàpp ne guddi googu mooy guddi Laylatul xadar. Kon ba léegi ne ko yonent bi waxagul ne guddi gii mooy Laylatul xadar, maanaam fa lañ ko njotti. Waaw, toujours dañuy kon lépp nag kon nëbb gi lañ ca jublu ci lu dul maanaam jublu ci maanaam téye xam-xam wala maanaam néewal maanaam jaamu Yàlla, da caa jublu nit ñi gën koo gëstu ci guddi yu bari yi, ndax weer day jàll, wenn weer dong day jàll, te bu jàllee ngëneel leefaat salaam wasalaam, ngëneel loolu maanaam la bañ mu raw la, réagoo la bañ mu raw la, moo tax mu bëgg nëbb ko jaam yi ba kenn ku nekk di ko séentoo ci guddi gu man doon ci guddi maanaam weeru koor yi, su defee sa jaam daa cay bari. Xanaa di sant bu baax, di leen sant ci maanaam ci jataay bi, ndax xëy na sax suñu xam-xam matiwu ko, ak tamit maanaam xëy na Laylatul xadar moom xam nga wax ci dafa yomb, nekkul loo xam ne ni maanaam dangay aajowoo nga dem di gëstu yenn gëstu yu metti yi, moo tax daanaka amul ak mbetteel, amul dara, amul kii, ndax dafa nekk loo xam ne ni maanaam dafa yomba waxtaane. Laylatul xadar maanaam ki gën a ndaw sax bokk laajee dala wax ne maanaam guddi yiw la, guddi gu baax la, guddi gu njéggal la. Même sax guddi la goo xam ne fukki yu mujj yi nee nan ak goreel ci sawara la, nga xam ne ku ci faatu rek day mel ne kon yow maanaam su borom araama na maanaam sa yaram ci sawara. Kon ñu ngi leen sant bu baax ci jotaay bi, di leen xam ne maanaam lépp loo xam ne dëng na ci wax ji, maanaam xëy na ci man la, lépp lu jub tamit ci coobare suñu borom la. Waaw, allazina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Wasalaamu ala man ittaba'a al-huda, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Li ñuy leeral mooy sakaatul fitri, ñu koy wax muurum koor. Muurum koor nag maanaam faaw jullit bi dafa war a xam maanaam ci yan jamono la nga ko war a génne, ak lu mu war a génne, ak su ko génnee ci kan la ko war a jëme, ak su ko génnee ban njëriñ la koy amal. Yaakaar naa ñeent point yooyu mooy yi ëpp solo, mooy ci kañ la ko war a génne, ak ci lu mu koy génnee, ak su ko génnee kum ko jëme, ak bu noppee lu mu koy jariñ. Bi ci njëkk mooy kañ la ko war a génne, loolu wutee am na ci.
Ndax xam nga borom xam-xam yi di root na ci wàllu diine, maanaam wutee da ciy bari. Am na ñu ne mën na koo génne yaani laata maanaam ñaari fan bu desee ci weeru koor bi, maanaam korite bu desee ñaari fan comme guddi maanaam 28 wala guddi 27 la wax ne mën na ko cee génne, maanaam ñaari fan avant korite am ñu ne mën na ko cee génne. Am na sax ñu wax ne mën na koo génne ci commencement weeru koor yi. Waaw, yëpp naa wute yooyu yëpp maanaam liñ ci bëgg wax rek mooy nit ki war na ko waaje rek pour mën koo génne, ndax am na njariñ. Waaye mi ngi faate ci guddi gi, maanaam ci bisu korite bi bu ñu jullee timis ba noppi, maanaam bu jant bi soowee, maanaam ci lay muurum koor di maanaam di faat. Maanaam soo ko génnee soo baax sarax lay doon, maanaam du nekkati muurum koor. Kon yaa ngi koy génnee ci maanaam ci xëy na ci bisu korite bi wala avant bisu korite bi, mooy bal ngaa julli ji daal ci nga koy génnee. Waaw, bal ngaa julli nag moom tekki na 7 heures, tekki na tamit 6 heures, tekki na tamit guddi gi ko jiitu, tekki na tamit ñaar fan yi ko jiitu. Léegi kon loolu kon ci waxtu la nga ko war a génne. Soo ko génnee ginnaaw bi mu jullee ba noppi, dañuy wax ne maanaam loolu sarax la doon, waaye du nekkatut maanaam sakaatul fitri wala muurum koor. Kon loolu mooy waxtu bi nga koy génne. Ci lu nga koy génnee, li nga koy génnee nag maanaam mi ngi dañuy xool réew mi nga nekk li ñu ëppee dund, maanaam li ñu ëpp ci li ñu dund, maanaam dund xam nga dee fi yaa ne pepp ak ceeb xëy na moo ñu ëpp ci li ñu dundee. Nga dem ci réew naar yi xëy na tàndarma lañu ëpp lu ñu dundee, nga dem feneen yàpp. Kon réew ma nga nekk te nekk ab jullit, maanaam yaa xool réew ma liñ baaxoo dundee wala liñ ëppee li ñu dundee nga daa ko ci génne. Bu dee fii nga xam ne pepp ak ceeb lu ñu natt la, mooy day nekk ñaari kilo, 2 kilo lay doon yoo xam ne moom nag ci moom la nga koy natt daa koy génne. Soo neexee nag mën ngaa bañ a génne pepp mi wala kii bi, soo neexee génne ko ci xayma, maanaam ci xaalis mën ko cee génne, koo xool ñaata lay jar nga génne ko. Boo neexee tamit génne ko yàpp, loolu ba tey mën naa nekk, maanaam man ko génne aw ñam, mën ko génne xaalis, waaye da nga koy xayma ci li muy jar. Kon loolu la nga koy génnee. Ki ko war a génn nag mooy ki nga xam ne as gor la, nekk ab jullit, kooku moo xam gone la, moo xam mag la, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Saa boo xasee nekk asu nekk ab jullit rek, murum koor war na la, maanaam murum koor war nga koo génne. Kon kooku moo ko war a génne. Bu fekkee xale bi doogu judd sax, kooku da nga ko war a génnee murum koor, yow mi nga xam yaa koy dundal. Ndax maanaam nekku ne maanaam yow sa bopp képp ngay génneel, dangay génneel sa bopp ba noppi génneel képp koy dundal. Ndax am na ñoo xam ne mënuñoo génne murum koor. Kon kenn ku nekk sa njaboot yaa koy génneel murum koor. Bopp bu nekk yow la nga génneel sa bopp moom ngay génneel maanaam sa njaboot. Sa soxna yaa ko war a génneel, say doom yaa leen war a génneel, ñi nga xam ne sax dal na ko dénk pour ñu nekk ci kër gi, ba tey yaa leen war a génneel murum koor. Suñ génnee muurum koor fu ñu ko jëmee, ñu ngi koy jëmee ci juróom-ñett ñi nga xam ne moom la Alxuraan waxoon ci ñu jox azaka, mooy innama sadaqaatu lil fuqara wal masakin wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqab wal ghaarimin wa fi sabilillah wa ibni sabil faridati min allah. Juróom-ñett ñooñu lañ ko war a jox. Ñi ci ëpp solo mooy ki ñàkk wala ki nga xam ne moo nekk miskin. Ndax yeneen am ci yoo xam daanaka boo xoolee daanaka xëy na bëreetut. Maanaam xam nga li ñuy wax kii muallafa qulubuhum mooy ki ñu miinal, ki nga xam ne du dugg ci diine ji, kooku laa war na ko jox muurum koor. Waaye xam nga kooku tamit daanaka lu ci ëpp nit bu dugg ci diine lu ci ëpp muy ëpp alal ca ka muy dugg ci diine. Waaw, moo tax ma ne la xëy na li ëpp ñi ëpp ñu ngi ko war a jox mooy fuqaraaw ak miskin yi. Waaw, fuqaraa nag mooy ki amul dara, ki xam ni tey jii maanaam amul lu mu añee, wala sax bu ko amee ca la yem. Bu dee miskin mooy ko xam ne amul dundub at. Waaw, ñaar ñëpp mën leen a génn asaka, daa leen koy jox. Kon leer naa ci ban waxtu la nga ko war a génne, ak tamit ki ko war a génne, ak ci lu mu ko war a génne, ak fi mu koy jëmee. Léegi nag soo ko génnee dañoo wax ne day laabal maanaam sa koor. Koor xam nga nit moom munta maanaam wax ne sama koor gi Yàlla nangu na ko wala boog defuma ci benn bàkkaar wala benn déet, nit maa def rëcc du ko yëg. Soo génnee mburum koor moom mooy effacé, maanaam mooy laabalaat ba mu set wicc wicc weeru koor, nga xam day mujj set wicc, nga xam ne da ngay maanaam set ci bàkkaar ba mel ni kuy doogu judd. Waaw, gàkk bu ci amoon de daal dindeeku. Waaw, kon loolu kon njariñ lu am solo la. Te tamit boo xoolee la ngay joxe bëriwut, ndax daanaka boo xoolee ay li kilo pepp yooyu du passé 225 wala 250. Kon loolu nga génne ko mu laabal maanaam sa rëcc-rëcc yi nga def te yëgoo ko. Waaw, loolu kii lu am solo la. Moo tax suñu boroom daal koy digle jaar ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu def ko maanaam sunna mu akkada, mooy sunna bu feddali ko boo xam ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk na lool ku ko def. Waaw, teew nag maa waxul ne force da nga ko war a def, mooy daa bëgg ko def lool sax lool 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 ba nga xam ne tey jii su fekkoon ne maanaam moom mën naa joxeel ñëpp, day génne joxeel ñëpp, waaye du ko mënut.
Waaw, moo tax kon maanaam lu am solo la ñu bàyyi xel bu baax a baax, ndax des bëreetut, kum neex suba ban koo génne, ndax am na ñu wax loolu. Kum neex tamit nga bàyyi ko xel daal, maanaam lépp solo mooy nga bàyyi ko xel, ndax émission bi lii moo ko tax a jóg, mooy muurum koor moom ginnaaw dëgmal si na, kon nit ñëpp war nañ cee bàyyi xel, maanaam jéem koo génne ndax mu laabal suñu koor, laabal suñu jaam yaar gi def ci biir koor gi. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te ñaan su boroom maanaam baa ñu jéggal suñu bàkkaar yëpp te defal ñu mujj gu rafet ak sutura ak tawfiix. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.